Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Jërëjëf soxna Selbé Ndom. Soxna Selbé, fi ma jëm directement muy benn phénomène boo xam ne fan yi dañ ko seetlu, te yaakaar naa tam yoon la itam, sabab bi war nañu xam sax li ni mel lan moo ko waral. En tant que dañuy wax sax yaay que ni daanaka xas ba jur doom ak doom ni mu sore. Ñu gis ci benn phénomène boo xamante léegi soxna yi jur doom sànni wala sax suul. Soxna Selbé, loolu noo ko jàngatee vraiment ak doom mu saxee ci xol?
Loolu moom neexuma, wax dëgg Yàlla, metti na ma, ndax man mi bëri la wut ku ma may ma jël. Ku nar a sànneeti sa doom rek ñëwal may ma, bëgg naa, parce que xamoo ëllëg lan lay doon. Kon du yoon, accident day am, di nga lekk ba mu yàgg nga màtt sa làmmiñ, doo ko tey, mais da ngay tenir, doo jël làmmiñ ba sànni.
Bien sûr.
Di nga dox ba mu yàgg nga fakkatalu. Ku doon tey doo yore paaka dagg sa bopp, ku doon tey doo yore lañ sa dagg sa bopp, ku doon tey doo liggéey def sa accident de travail. Mais lu suñu borom tudd la, d'accord ma ci. Nañ xoolaat suñu xoolee, gis nga doom yooyu ñuy sànni, mën ngaa dem ba mu doon njiitum réew wala leneen wala leneen, keneen moo koy for tàggat ko. Bu ko defee ngay xool na kii dafa mel ni sama doom jala de.
Te du image Sénégal, xam xamuñu ko.
Loolu d'accord ma ci, loolu moom daf may metti. Ma sañoon benn jigéen du def loolu. Soo amee doom daal, xas ba ëmb, téyel rek, téyel daal moo gën, téyel moo ëpp solo. Uufa sa doom, uufa sa doom, bu fere nga jox sa yaay, takk sa ndigg liggéey, te loolu mu bañ laa dalati, mun naa nekk, mais am na loo xam ne rafetul.
Macha Allah, soxna Selbé, loolu mu nekk loo xamante ni phénomène bi ñu seetlu te ni nga ko waxee tamit noonu dafa am solo. Am na ñoo xam ne parfois ñu def ko regretté, dañuy regretté, dañ koy def ba pare du ñu ànd ak conscience. Xam nga deret dafa fort, soxna Selbé Ndom.
Mais xanaa Thione Seck woy na ko, dégguleen ma ne Thione Seck daf ma neex.
Waaw, wax nga dëgg.
Laxas doom sànni mu lay xool, sa yaram dawul. Daa ñëw léegi sama bopp bi, nee naa leen daa am nu may dee.
Ah, jaaxal na ma de.
Bi ma fiy toog xalaatuma sax ne dinañ wax waxu Thione Seck wala may aspiré ab woyam nii nga woon ginnaaw mu jooy, sa yaram dawul, mu yendoo xif yendoo mar, sa yaram dawul.
Xoolal. Daw na yaram, daw na yaram vraiment.
Ji doom ëllëg xawma lan bu dee fayu bul ne woy sama ndey. Xam nga fayu bi mën naa doon mu réussir rek, yow nga toog di yalwaan,
Dëgg la. Cee
parce que mën ngaa jur doom tey mu metti, mais fii 15 ans, te 15 ans yi soriwul, xale bi day màgg, nga mën koo yónni mu dem, mën naa liggéey sax ñëw jël yore la.
ndeysaan.
Dangay fàtte sax ne lii jaaroon naa ci problème. Li séeréer di wax xu maag na mosaare fa njaaj.
Ah, soxna Selbé, yow da ngay làkk
Man may doomu séeréer, sama yaay mooy naaru Kajoor,
noonu yow xam nga bu ñu dalee ànd ba léegi, c'est la première fois ma dégg nga làkk
doomu séeréer laa de. Xu maag na mosaare fa njaaj. Képp ku nekk mag tey mës ngaa jaar ci gune. Séeréer see koy baaw naa ne bu ñu bëggee Yàlla ji taw tey, bu ma soloon nii sabadoor, def sama sikkim, sol sama tengaade, yow nga sol marinière, ñu def ensemble togg ay cere, ñu ne dañuy sarax Yàlla.
waaw.
Loolu mooy saraxu Yàlla. Togg cere fii yëpp, togg cere yóbbu ci jàkka ji, tibb sa kër bu la neexee, paa yëpp jàkka ji la ñuy lekk ji.
Waaw.
Loolu mooy saraxu Yàlla. Bu ñu nekkee di fecc balaa ñoo pare taw baa leen dàq ji. Yàlla sax
Loolu mooy bu nawet xaw a
nawet bu dëgër noonu la ñuy def.
ba léegi cosaan bu muy
Mus naa ko fee def nawet bi dëgër, mooy nañ ko def, mais critique yu bari.
nga bàyyi.
Waaw, mais man day alhamdulilah, nawet bi moom mi ngi ñëw bu baax a baax, mi ngi taw, taw na fi ba am na taw boo xam ne sama kër gi kii tuyau yi war a yóbbu ndox, ndeke xale yi dañoon bale dafa def mu fatt li na fi ñu tëdd, ndox mi dugg premier, dugg ba ci laa jóg bënn ko génne ko, mu doog a wàcc.
Waaw. Waaw. Mooy évacué war a wàcc.
Xéewal la, sant Yàlla. Ndox moomu sax mën nañ ne xéewal la, xéewal la, ndax ndox du dugg ci kër noonu hasardement noonu, xéewal la. Loolu la séeréer di wax xu maag na mosaare fo njaaj.
Macha Allah.
Képp ku mag tey mos nga jaar ci gone, te loolu dëgg la boo xam ne kenn mënu ko dindi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Man su ma toppoon sama wàllu papa, sama cosaanu papa nii, kon sàngara yaa ngi tege fii.
Kan yow?
Waaw, damay daal doon ceddo rek. Waaw, te su boobaa laay gën a mën a wax. Ah waaw,
Mais soxna Selbé yow,
dafay nekk ci man.
Man li ma jaaxal, chaque interview foog ma foog am nga yëngatuwaat. Da ngay génne
Non, nit ñi dañoo xamul rek, bu ñu xamoon nañ def ndànk bu baax ci Selbé. Nee naa leen internet bu bëgg, site bu bëgg, nañ ñëw ñu dem boofal ma tuur ñu gis. Xanaa xamoo dama amoon problème tey ci jàmm ji info laa koy waxee.
Muy
Fi ma njëkkee gis Jibril alayhi salaam, non, mooy deuxième bi. Jibril gis naa ko trois fois. Première bi mooy bi may am sama doom bu jigéen bi. Deuxième bi damaa dem am sama doom bu góor bi, mu xam ne nekk ci ay tolof tolof, mel ni sama bopp bi dafa wëlbatiku. Ñu ne rab yi la, rab yi la, rab yi la. Ñu dem Jurbel, sama dëkku maam, sama dëkku bàjjet, kooku mook sama papa bokku ndey ak baay.
D'accord.
Ma dem fa, bi ma fa demee war a tuuri, ñu ne léegi faaw ñu sampal ma. Séeréer ni muy sampe sa ñaari baaraam yu rëy yi,
Barkalla mbokk yi, ñu dem page de pub dellu si.
Assane Fall faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu sañse di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu, boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, vax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamte, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12 près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la ca Parcelles Assainies unité 10 près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile bëgg Serigne Fallou Mbacke waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
yu baaraam yu dijj yi, da ngay kepp sa tànk yi nii, diggante bii moom la ñuy def benn weñ samp ko, bu dëgëree ñu ne rab yi nanguwul foofu nga déplacé, bu nooyee ñu sampal la. Ci la ñuy jëf kuur bu ñu damm di fa tuur.
Ok,
Ñun suñu tuur kii la, dugub ngay sebeti sa loxo, dëbb kook sa loxo ba wal kook sa loxo, maanaam après nga ciy def ci ak suukar, danga koy njëkk a nàkk teg ko ci sëlëbe yoon.
Lépp sa loxo.
Sa loxo amul kii, sa loxo ngay defee soq bi sa loxo.
Ok, lu jaar ci machine ak yooyu.
Non, kii bi nu mu tuddati, man su ma bëggoon xaalis dëgg dëgg noonu laay def.
D'accord,
Su ma bëggoon xaalis dëgg dëgg du ma ko def lu mat un mois te awma li ma bëgg. Mais la sama baay waxoon, munoo fee fekk ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi ngay dem di def leneen.
ok, d'accord,
Li tax duma ko def ma ragal ko, mënoon naa koy def te ku ma ko defal li nga bëgg danga koy am. Ci sama wàllu baay danga koy am. Loolu mooy neex naqari, mën naa ko.
d'accord, mais doo ko def.
Dugub rek nga may indil ñu soqal la ko, defar la. Tuur yi nekk Jurbel su ma sempi woon dindi fii toj fi indi ko, barkati laa ilaha illallah lu ma ci def sunu borom nangul ma ko. Léegi bi ma demee di tuuri ci fajar gi, mais sama deuxième fois gis Jibril ci la ñëw ci asamaan ci fajar ne ma Selbé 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 ba mu ñetti yoon, mu ne ma alhaakumu takaasuru baada Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir, kallaa sawfa taalamun, summa kallaa sawfa taalamun, kallaa law taalamun ilmal yaqin la tarawunnal jahim, summa la tarawunnaha aynal yaqin, summa la tusalunna yawma idin anin naim. Jibril moo wax loolu de.
Moo la ko wax?
Waaw. Ma ne tëxët ci nelaw tiit. Mu nekk mercredi, jour mercredi ci guddi gi bu bët set nekk jeudi, ma war a dem tuuri, au lieu ma toog ma dem.
Nga dem.
Laa ilaha illallah, dootuma ko defati.
Mais yow xanaa.
15 ans de souffrance yoo xam ne fu ma jublu ñu ne ma caqaj. Ma yore sama doom, sama sëy tas na ci, sama sëy tas na ci, ah, 15 ans de souffrance.
Mais loolu yéeme na, yéeme na trop.
Ñemew maa tuur, ñemew maa dem ci tuur.
Kon daal fa nga doxee rek soppi bàyyi lépp.
Sunu tuur yi dafa garaaw, dama ragal foofu, du caaxaan. Sama bàjjan ki bokk sama yaay, sama papa ndey ak baay, ñaari doom ju jigéen la am. Kenn ki rab yee ko dofloo, ko jàpp ba mu dee, muy yuuxu naan rab yi dañ koy dóor, di làkk naan rab yaa ngi may dóor ba dee. Keneen ki doom bu jigéen bu mu am mu nekk nit, doom bu góor bu mu am mu dof. Ñu ngi Jurbel. Moom léegi rab yi dañ koo jàpp. Gis naa ko ba wax naa ko sëy na ba seen doomam la na nee naa ko sa yaay rab yi ñaari xale ñoo ko topp di ko sonal. Mu ne ma moo tax day wax rek, loolu laa bañ mu dal ma, moo tax dew ma ci tuur yi. Mais foofu loo fa ñaan am ko. Mboofeen mooy déegu jinne yi. Internet bu bëgg ku bëgg ñu ànd Mboofeen.
Ah, mais est-ce que da nga bëri candidat nag, soxna Selbé?
Ab déeg la.
Yow doo bëri candidat de.
Mën nga faa ñaanal sa bopp de. Ab déeg la, ay guy rek a fa nekk. Ci guy yi ngay topp di sotti, di tuur, di tuur, di ñaan, di tuur, di naan. Doo ñëw ak laal ndox mi de. Man dafa am fu ma bokk.
D'accord.
Surtout buur laa.
Ok, d'accord.
Xëccuwuma nag mbokkum kenn. Bu ma sañoon damay bokk ak Seydina Muhammad, wala ma nekk ndawul yàlla boo xam ne ci yàlla laay nekk, du ma wàcc fii sax di dem yónnent ma ko dikk, wala ma koy maasel tànk yi, doonub jaamam daal di tëdd muy joggi sama kaw, ndax bëgg-bëgg gu ma bëgg sama boroom.
Waaw. Alhamdulilah. Jërëjëf, ça c'est clair.
Waxuma nag na ma kenn nangul, soxla ma kenn nangul ma, mais suñu boroom d'accord na, may na ma.
D'accord, d'accord.
Ah waaye su ma neexee fecca lu ma yàlla may la.
Alhamdulilah, macha Allah.
Su ma neexoon may def samay tuur.
Mais daal tey bu la gars yi dégg ne soxna Selbé moom, ah, li ma wax ci Mbofène googu moom bëgg naa vraiment wàllum loo leen tontu?
Ah,
Ñi taxaw ne tuur bii ngay wax ni moom intéressé na ma, am na ñoo xam ne xam nga moom boo nee lii rek wax cosaan ba rek dañuy bëgg delluwaat si cosaan.
déggloo li ma wax. Bu ma demoon Jurbel jël benn tuur indi fii ci biir kër gi,
Waaw waaw.
tuur bi laajul deret de, naq dugub rek lay laaj.
Rek.
Barke Seydina Muhammad, ma tuural la. Soo ma fayee, su ma la tuuralee, boo demee boo gisul li ma la wax ma xàcc.
Mais loolu
Sam papa jëlee na ma Tuubaa, ñu jógee màggal boobu damaa réew, xale laa woon, xam nga fiyaa papa rek.
ndeysaan.
Jurbel ci néegu ñax yi, ginnaaw sama papa tabax na këram, xaw ma néegu ñax. Sama papa nañ jaar sa kër bàjjen, saa yu màggalaan day jaar sama kër bàjjen, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ni ma amee Yaasin ak Lamine, noonu la sama maam Poot seen, xam nga sama turu maam yi Poot ak dee ndoom Poot seen, ay turu ceddo la.
Waaw. C'est ah, yooyu moom maa ngi koy soog a dégg sax, yooyu dafa raar, dafa raar.
Dee dee mooy sama pap, mooy sama maam ki jur sama papa. Poot mooy sama maam ki jur sa ku sama yaay papa. Kon ay ceddo lañ. Man ñii su ma leen toppee sax, yàlla seede na ko, su ma demoon foofu jël tuur indi darajey Seydina Muhammad, su ma la tuuralee boo gisul nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Kon daal
Yàlla moom dara ci Cheikhul Khadim nga may xàcc kon.
mais daal mais loolu nag dafa fekk yow doxatoo ci.
Non, loolu su ma koy def damay gën a xabtalu, Àll bi day gën a ñëw te sant ñu ma ko, te man ci ndigal laay dox.
C'est important, macha Allah.
Ndigal rek.
Alhamdulilah.
Tey boo jéggee def loo xam ne santuñ la ko, loo ci góobi rek nga gar ko.
Macha Allah.
Te bëgguma góob dara lu bon.
Ça c'est clair, macha Allah.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.